Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki réew mi ak bitim réew, yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu. Bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Moustapha Mbacke Gaynde Fatma, suñu wasila, suñu sëriñ. Di jaarale ci moom di nuyu Daaru Xuddus gépp, rawatina sëñ Ahmadul Muxtaar mi suñu kilifa. Di jaarale ci sëñ Ahmadul Muxtaar di nuyu waa kër Cheikh Moustapha Mbacke gépp. Jaaree ci waa kër Cheikh Moustapha nuyu waa kër Sëñ Tuubaa ñëpp. Jaaree ci yoonu murid nuyu jullit ci àddina bi yëpp. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ñaan Yàlla suñu boroom sama kàddu fekk leen ci jàmm. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal nu jàmm, ñuy dégg jàmm, di gis jàmm. Di ñaan Yàlla, Yàlla sàmm nu, sàmm sunu njaboot, kër ak àll. Di ñaan Yàlla, Yàlla aar nu, làq nu fa yàgg fa yàq yëggul. Di ñaan Yàlla, ku ñu nar a mbugal ba ñu fàtte Yàlla, Yàlla na la Yàlla mbugal ba nga fàtte nu. Amin. Madame Amazon, Amazon bu Ousmane Sonko, maanaam jóguma pour di la tontu, ndax ku waxul ci xam-xam mënee su koo tontu, te wax ju nekk dafa am tontam. Waaye ginnaaw waxoo ci xam-xam, mënuma laa tontu ci xam-xam. Dama lay xamal loo xamul rek, di ko xamal ñeneen ñi ci des, ñi tubaab yi yaral seen bopp ba sol ci ñoom kopp, ba ñu réeri seen bopp, ba buñ diggee, buñ demee France sax dañuy bëgg a def seen bopp comme bopp tubaab, mu jaral leen sax di jënd ay karaw di ko jëmbat pour niroog ñoom. Sa classe googu dama leen di baaxee rek, di leen wax ne ay doomi africain ngeen. Africain bu munta araw, munta mooñ, munta woddu, mënul jabar, mënul ab jigéen, mënul ndey, mënul yumpaañ, mënul bàjjen, mënul dara. Nañ ko sànni poubelle. La ca topp, danga wax ci kaw ak ñàkk a xam, ndax boo ne le prophète Xaadimu Rasul, foofu la ak ndof ak ñàkk a xam tàmbalee. Li daloon ñi fi doon wax asalaatu ala fatiha bañ di leen ko reetaane, ñi fi doon ci wax ay alxuraan te jànguñu ko bañ di leen ko reetaane, loolu soxna si madame Amazon daf laa dal. Prophète mooy ku Yàlla yónni, noo ine ci njëkk, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ci mujj. Ginnaaw Muhammad prophète ñëwatul. Sëñ Tuubaa du prophète, yow yaa ko ko waxal. Moom mujaddid la, ab rénovateur la, ku yeesal diine ginnaaw bu mu ràppee la, ndax loolu la ñu wax ne moom la. Moom waxul ne xutbu la, waxul ne wàlliw la, waxul ne xawsu la, waxul ne xutbu laxtaab la. Moom dafa wax ne diinun si waa islaamihi laa yumadu indal ilahi wa bi i nujaddidu. Kon mujaddid rek lañ ko mën a tuddee, ndax loolu la tuddee boppam, ku yeesal si diine ginnaaw bu mu ràppee. Loolu dama la koy laaye biir. Li ci topp mooy danga juum wax ne Yàlla moo Yàlla won leen boppam, wëlbatikuwaat rectifier wax ji ne mu won leen boppam. Sëriñ bi nekkul woon kuy wone boppam. Amaan nag njuumte li nga am ba wax ne Yàlla won leen boppam, moom njuumte lu dëgg la, ndax xaqiiqa moo jiitu sharia, te léeg-léeg nit di wax xaqiiqa te du ko xam. Julli gi sëriñ bi julli ci géej gi, Yàllaa leen bëggoon a won boppam. Waaye ku gëmut na Yàlla am na, bu la Yàlla dee won boppam it doo ko gis. Waaye Yàlla su bëggee wone boppam ci ay mbindeefam la koy jaar. Yàlla dafa wax ne Kuntu kansan maxfiyan falamma aradtu an urafa xalaqtul xalqa li urafa bi. Kon ayatullahi maxluqaatuhu, Yàlla dafa wax ne dama nekkoon ndàmbalu nëbbutu, ba ma bëggee ñu xam ma, ma bind mbindee fi pour ñu xame ma ci. Boo déggee mu naan imma yatiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaaya fala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun walladina kafaru wa kaddabu bi ayatina ayatullahi maxluqaatuhu. Kon sëriñ bi ci ayatullahi yi la bokk, ci ñi yàllay wone boppam, Yàlla buy wone boppam ci ñi mu koy jaar, Sëriñ Tuubaa daf cee bokk. Moo tax mu wax ne baana li kulli man la u wilaaya kaw nii li xaaliqil baraaya aaya. Kon boo juumee wax ne Yàlla moo doon wane boppam ci sëriñ bi, jëlul rectifier, dëgg la, waaye danga ko munta lay. Man mi ko xam nag maa la koy layal ba mu leer. Yàlla da doon wone boppam ci Sëriñ Tuubaa, moo tax mu julliloo ko ci géej gi. Tubaab bi gis nañ lu raw loolu ci sëñ bi te taxul terewul ñu yóbbu ko Ndar. Lañ ko njëkk a dugale ci kër gu am gaynde guy lekkaate, te kuñ fa mas a dugal gaynde ga lekk na la. Mu mucc. Koy fexeel te yaakaar ne li di nga mën ci moom dara, jël bu mu la daan të jël bu mu la daan nga nëbb ko, doo ko nangoo wax. La ca topp, est-ce que sëriñ bi moom lañ indi? Loolu waxuma la doomi Sénégal, waaye nit ku ne ci kaw suuf di dox te xam ni àddinay doxe sax du wax loolu nga wax. Nit nu muy ganee jamono ci dëkk, jànge fa, màgge fa, ba takk fa, ba sa sos fa kër, jiite fa mbooloo, xamanteeg ñépp, ñépp xam ko, ñu yóbbu ko ba bitim réew, faat ko fa, indi keneen, kooko ñëw indi jëmmi ku njëkk ka, indi làmmiñu ku njëkk ka, indi waale mémoire ku njëkk ka, xam soxnaam ya, xam doomam ya, xam mbokkam ya, xam taalibeem ya, xam dëkkam ya, dénkaane woon fa dara, dikk laajaat ko, doon attaaya ba def lëwal saani ba jes, mu ba ko fa dem dikkaat, ñu jox ko ko ne ko sa saani baa ngi nii, mu xam ne kii sama rakk la te maa tàngaloon lëwal naan, jox ko ne ko dencal ma warga wi, mu denc ko ba ma delsi mu joxaat ma ko. Tubaab bi naka la mën a télécharger beneen nit mu ñëw indi mémoire Sëñ tubaab bi mu dundoon ci suuf yépp ba mu fi jógeegul dem gi? Gis nga soxna si, loolu ab dof moo koy wax. Loolu itam aqiiqa nga wax te mënoo koo tekki. Kañ yóbbu woon indiwuñu ko. Sëriñ bi bañ koy yóbbu, bu doon barigo, biñ koy indi 1000 tonnes la, waaye moom la ba léegi. La mu waroon a liggéeyal boroomam te mënu koo liggéeyi fii ci réewam, lañ ko yóbboo ba fu ko kenn xamewul, mu wéet fa liggéeyal fa boroomam la mu bëgg a liggéey. Ba muy dem, bu doon barigo la, bi muy ñëw 1000 tonnes la. Ndax ba ñu dikkee xalaatatuñ ci moom dara. Waaye nit mënoo ko yóbbu, sàkkal ko pexe, dem ba am 7 at ak lu topp, nga jële fa nga yóbbu kooka, keneen indi ko, kooka bokk ca askanu fa nga ko jële, te foofa ku naan dama ne ñu ne ah amu fa. Naka la fa tubaab ba mën a formé nit ba indiwaaleel ko mémoire bi sëñ bi yore woon bi mu fi nekkee, mu bañ a fàtte dara ci li doon xew bi mu fiy jóge, xam ñam xamoon, fekk fi soxnaam, fekk fi doomam, xàmmee leen soxna Amazon? Loolu ab dof moo koy wax, waaye nit du ko wax. Te loolu su ko tubaab bi manoon ba di ko def, kon du ko yemale rek ci sëriñ bi.
Bu fekkoon te ni tubaab bi dafa yóbbu sëriñ bi indi keneen, yóbbu ko ba Gabon indi keneen, kon bu jëlee Aline Sitoé Diatta rey ko ci Tombouctou, suul ko fa, bàmmeel ba nekk fa, dana la indil beneen Aline Sitoé Diatta buy làkk joola, bu xam li fi xewoon yépp, woon leen ne Alioune ngi nii, delloo si naa ko. Ña dem dikk xam nañu leen, ña dem dee xam nañ fa seen bàmmeel ya nekk. Bu fekkoon te ni tubaab bi mën naa yóbbu sëriñ bi indi keneen, kon bu ñu xiifalee Aline Sitoé Diatta di ko torturer fii ci Tombouctou ba mu génn àddina, ñu suul ko fa, bind fa turam, boo fa demee fekk fa bàmmeelam Aline Sitoé, kon danañ la delloo sil meneen Aline Sitoé mu yore mémoire Aline Sitoé, ne la sa maam Aline Sitoé ngi nii, kenn reyu ko. Kon loolu rek dafa tungoom, dafa seere ne li nga wax amul laltaay, tegewul fenn. Kon moom la ñu delloosi, waaye ak poids bu ëpp ba mu amoon, ak pouvoir bu ëpp ba mu amoon ci Yàlla, ak sañ-sañ bu ëpp ba mu amoon. Loolu noonu la demee. Li ci des nag mooy yow ab Amazon nga, ab politicien nga, njëkkoo fi te doo fi mujj. Ña fi nekkoon di coow ñëpp, bañ faloo ba am seen intérêt la leen intéressé woon, kenn déggatu leen. Ci yoonu ñooñu nga jaar, te nga lijjanti sa côté àddina yii rek, te sëriñ si nga bàyyi leen fële. Léegi nag ma ñëw ci yow Ousmane Sonko. Yow Ousmane Sonko, dangaa am sens bu ñu bari amul, ndax nit yi dëgg yépp dañ laa bëgg. Kon waroo ànd ak tappalekat yoo xam ne dañuy wax wax ju tegewul fenn. Ma ne nit yi dëgg yépp dañ laa bëgg. Yow dong laa gis ngay nit koo xam ne bu Sénégal yépp àndoon ne nañ la jiital, ña ñëpp bàyyi seeni parti te nangu ko, soo watee gañe ñëpp ànd ak yow. Yow dong yaa ko am ci Sénégal. Mais nag yaa ngi ànd ak certains kat ay kannas yoo xam ne ñoo ngi découragé loo nit ñi ci sa gannaaw. Na nga seet sa bopp nag bu baax, est-ce que ñii dañ laa infiltré pour yàqal la wala déet? Ndax képp ku ñëw fii ci réew mi ne da ngay woote jëm ci wàllu xëccoo àddina, nga ànd ak ñuy dal ci sëriñ si, da ngay ñàkk sa combat. Man maa la ko wax, man Cheikh Gueye Gandigal. Képp ku ñëw fii ci réew mi muy Sénégal, nga ànd ak nit ñoo xam ne dañuy dal ci sëriñ si di leen ñàkkee teggin, tey wane ne yé yaag ñooma ànd, nga noppi ci mel ni li ñuy wax danga caa ànd, na la wóor ne di nga ñàkk. Ku la mag man la, ëpp la xam-xam, ëpp la expérience, ëpp la capacité fuuf, wër àddina ba mu daj, nekkoon ab révolutionnaire boo xam ne bu ñëpp xam la, muy Baye Mamadou Dia. Fii la nekkoon, kenn musta xam ci moom lu ñaaw. Li taxoon ñu tëj ko yépp ay tappale la yoo xam ne ay nit ñoo ko doon def ak dindi balaa am am. Waaye bu mu dellu si waatee, xam nañ ne lañ ko waxaloon nekkul ci moom. Te Serigne Cheikh Mbacke mi xamoon am Mamadou Dia lu jiitu daana leeral nit ñi ne Mamadou Dia dañ ko pexeel, waaye liñ koy waxal dara nekkul ci moom. Yow nag dangaa ànd ak nit ñoo xam ne dañoo nekk ci sa ginnaaw di la tuddoo ba noppi di dal ci kilifa diine yi, di xas sëriñ si, di kontar sunu diine ji nga xam ne ñun ci lañ nekkoon ba ñëpp xam ko, nga ànd ak ñoom ne pat. Yaar na ngay mën a am ñi ne ci sa ginnaaw tey xas suñu kilifa yi, nga noppiloo leen. Soo ko defulee, un jour viendra. Te man maa la ko wax. Gis nga fii pouvoir bu fi nit am ba bu ragale ko ko, mën na koo lalal ay ndëgg sërëx ba mu ñàkk ko, mu ne ko nuus, ne ko ràpp ci kaso bi te kenn du ne ngiqi. Ñi nga xam ne tey bu la buur jàppoon tëj la ci kaso bi, ñooy ñaan njekk ak di la ñaanal ak fexe nga génn ca. Soo àndeek ñu leen di wax lu leen neexul te fajoo ko ba ñoom ñu génn ci yow, bis bu ñu la nee nuus ne la ràpp, ñan ñooy révolté fii Sénégal? Ñan lañ fiy rus? Ñan lañ fiy seet? Fii amul ku fi ngémboowul ci kër sëriñ.
Yow dong yaa fi dikk nga neutre, mais ku dul yow ci kër sëriñ nga ngemboo. Ñi dañoo ngemboo ci kër sëriñ si te muy dëgg, moo tax li ñu bëgg mënuñu koo am, ndax ci dëgg la ñu nekk. Ñi ngemboo ci kër sëriñ si te di tappalekat, moo tax lañ bëgg ñu am ko. Ndax àddina képp ku koy xëccoo te nekkoo ci tappale, waroo wax wala dul dëgg, doo ko am. Àllaaxira rek ngay xëccoo ci dëgg, mbaa nga xëccoo diine ci dëgg am ko, waaye kuy xëccoo àddina soo ko xëccoo ci dëgg doo ko am, ndax àddina kër ak fen la, waaye du kër ak dëgg. Loolu mooy secret bi. Man nag dama lay laa biiree, xam naa ne sama jarbaat ngay mën a doon wala sama rak, waaye mag moom maa la ko def, loolu moom leer na ma. Dangay régler sa Amazone yooyu ci sa ginnaaw, ñu bàyyi kilifa yi ñuy dal ci seen kaw di wax ak di wax ci kilifa yi luñ xamul. Ñoom dañoo ŋàbb seen tànk rek di wër. Yow leader nga, bu ñu àndeek yow am liñ bëgg, nguuru lijjanti ci seen àddina baax na. Boo ñàkkee li nga bëgg, ñu immigré, ñu màngaan dem seeti ñeneen, ndax ñoom loolu rek lañ fi nekkee. Ku ñu yaakaar ne am nga avenir u ëllëg, ñu nekk sa doomu may ma di la coowal guddeeg bëccëg. Boo amee li nga bëgg nag, ñu ne ba nga amagul li nga bëgg, maag yow a àndoon gâteau bi nañ ko séddoo sama wàll nag. Loolu rek moom lañ fi nekkee. Fi mu nekk nii nag am mbulaase nga buy tabax gâteau, xamoo di nga ko lakkam déet. Gaa yi bëgg aw dagg nag nañ ko wute neneen lu dul ñuy wax ñuy dal ci Sëriñ Tuubaa ak ay Alaaji Malik ak yeneen nit ñi ci des. Te ku ñuy jiiñ ak ndëmm doo soccoo yeelu gone. Ousmane Sonko, Sénégal yëpp dañoo wax ne yow ab islamiste nga, te ñun loolu neexuñu, ndax xam nañ ne tur woowu dañ koy ñaawale sa der, waaye nekkul ci yow. Li ëpp ci Sénégal yi nee nañ boo jotal réew mi da ngay xeex l'islam ji, ndax ñi nga àndal ñëpp dañoo contre diine ji fi sampe woon avant ñuy judd ñoom. Loolu lépp ñun mën nañ la ko pardonner, ndax boo amoon réew mi te neutre amul problème. Mais boo àndee ki nit nag yoo xam ne ñoo ngi wax lu leen soob ci kilifay diine yi nga di ko dégg, Amazon bi bul ko jënde Sëñ Muntaxa. Sa Amazon bu yokk karaw bii bul ko jëndee xalif général de Tidiane. Workat jëfam moo koy wone. Yeneen bi nee na kuy greffé ak boppam dafa workat, workat la, ndax dalay rombo dalaa wor, ndax li mu yor du kul ci moom, ci feneen la ko jëlee. Nit koo xam ne jëfam waxu ko, da koo jëf, da ngay def attention ci moom. Man nag jàmm rek laa lay yéene, ah, mais na nga moytandiku ñi nga xam ne dañoo bëgg a jaar ci yow di wax lu leen neex. Mën naa am sax dañ laa infiltré, ah, mën naa am ay milliards lañ leen jox, ñu ànd ak yow ci ko yàqal la. Xam nañ ne Sénégal benn point faible rek lañ am, mooy diine ji. Boo bëggee nax nit ñi, demal dugg ci tarixa yi, nga nekk ab taalibe ci tarixa benn, ñooña ànd ak yow. Soo bëggee nit ñi ñàkk, nit ñi war la ginnaaw léegi, ñàkkeel teggin tarixa yi. Ku ñëw ànd ak yow te yow ñàkkewoo kenn teggin, moom muy ñàkkee teggin kilifa diine yi, war nga koo seet ba xam est-ce que du kii dañ daf la infiltrer pour jàkkaftal la. Ndax képp kuy wax mbote demal songo gaynde, dangaa bëgg ñu sàqami ko, ndax mbote motul ndékkeel gaynde. Te yaa tarixa yi yaa ngi mel ni mbote ci seen kanam, képp ku lay dóor ci seen kaw mi ngi lay nax. Loolu rek laa noonu dinaa la ko laabiiree. Amaa soxna si nag moom duma ko wax dara, ndax ku xamut dañ koy xamal. Li ma la wax daal mooy bu tubaab bi mënoon a yóbbu Serigne Touba delloo si keneen, kon bu yóbboo Aline Sitoé Diatta indil na la keneen, te defu ko, te mosu koo def, te du ko def ba mukk. Loolu moom noon naa dinaa leen ko leeral ba mu leer nañ. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.